Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Naka la ñuy gagner xaalis YouTube bi. Léegi la nga defal Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag day ñëw ci ay quelques courrier AdSense, comme ni ngeen ko xamee, courrier AdSense la, voilà. Mais balaa ñuy ñëw ci courrier AdSense yi nag, am na tuuti lu ñu bëggoon joxe comme information concernant nag formation YouTube solution. Am na si ñu bëri si yéen ñoo xam ne dégg nañ formation YouTube solution, parce que léeg-léeg ñu wax ci ay vidéo, mais dese woon nañ ci mettre l'accent tuuti, parce que tam comme defuñu ko woon pour formation moom dafay yaatu, ñëpp jot si. Dañ ko defoon rek pour ñi nga xam ñi ñuy suivre bu baax a baax, dañuy am jafe-jafe ci réutilisation de contenu, maanaam dañuy jël ay vidéo jàmbur di ko dugalaat, YouTube du nangu monétiser. Bu ñu demandé monétiser, YouTube bañ. Léegi ñu am stratégie yu ñu defoon nag, te mënuñu ko def publiquement ci seen Galsen Tube bi, parce que ay hack la, ma ay contournement la quoi, yoo xam doo ko mën a def publiquement ci Galsen Tube bi. Ñu defoon ko am fu ñu ko def, chaîne bu ñu ko defoon, def ko privé, def ko formation YouTube solution. Comme ça nga xam ne ñi si participé ñëpp, ku joxe 12 000 francs ñu ajouté la, nga mën a dugg seetaan loolu pour nga mën a moytu li nga xam mooy réutilisation de contenu. Léegi nag formation boobu dañu décidé nag léegi gën ko dëppale ak jamono. Gën ko dëppale ak jamono mooy lan? Mooy def ci am ay partie boo xamante ni, parce que boo xoolee ñu ngi formation YouTube solution 2.0. Lu tax 2.0? Parce que amoon na première partie, mais dem na ba loolu dafa obsolète. La ñu defoon 2.0 moo dëppoo ak jamono. Léegi nag dañ ko bëgg a def refonte. Refonte bi nag, incha Allah rabbi, dinañ ko def au delà de ce mois, muy mois de septembre bi, voilà. Moo tax à partir du 30 septembre, YouTube solution bi dañ koy arrêté, dootuñu ci ajouté kenn fii yow defuñu refonte bi bare. Bu ñu defee refonte bi ba defaraat ko nu gën a dëppoo ak jamono, yokk ci tam ay yeneen stratégie yoo xamante ni youtubeur dina ko mën def, am chaîne YouTube boo xam du soxla te sax léegi def réutilisation wala copier, mën a am chaîne yoo xam ne peut-être dafay mën a monétiser ay États-Unis wala monétiser ay Europe, ay France ak yooyu, nga xam ne revenu yi foofu la ëppee doole, nga mën ci profiter ak intelligence artificielle bi. Léegi defar vidéo gën na yomb. Yooyu yëpp nag dinañ xool nuñ ko si sukkandikoo, am ay idée ak ay stratégie yoo xam ne dinañ ko wane, def ko formation YouTube solution. Mu nekk léegi presque mun naa ni 2.0 la woon, formation YouTube solution 3.0 lay daal di nekk, voilà. Léegi su ko defee mu nekk ay systèmes yoo xam ñu bëri dañ ko mën a utiliser pour mën a monétiser. Léegi nag loolu bu ñu ko defee, participation bi nga xam ne 12 000 francs la woon, il va falloir ñu yokk ko, parce que dañ ci yokk contenu yu gën a bari, yu gën a adapté, gën a dëppoo ak jamono. Léegi nag ñu ne woon bala ñuy tëb rek jékki-jékki bloqué loolu ne changé nañ ko, dinañ ko yëgal nit ñi ba képp koo xam ne da nga doon waaj a dugg ci YouTube solution bi, wala daal nga amoon mébét bi, nga dugg ci balaa le 30 septembre, parce que à partir du 30 septembre dañ koy arrêté. Même ku ñu contacté da nga bëgg a dugg, duñ la si mën dugal, dañ koy arrêté. Balaa ñu si ajouté waat nit, dañ koy defaraat ba pare. Bu ñu ko defaraatee ba pare ba mu disponible nag, dinañ ñëwaat ci chaîne bi ni communiquer ko. Léegi ku bëgg a dugg ñu ajouté. Mais bu boobaa prix bi dafay changer. Minimum ku ci bëgg a dugg, minimum li ñu xalaatu ko mooy minimum bu dee dañ koy wàcce ko dina nekk 25 000. Waaw, mën na ko ëpp nag, parce que mi ngi dépendre si coono bi ñu ci def ak contenu yi ñu ci def, valeur contenu bi ñu ci def. Foofu lay dépendre après li nga moom lañ ci laaj ko bëgg am accès ci formation boobu. Di nga mën a am ay stratégie yoo xamante ne pour réutilisation contenu la. Di nga mën a copier ay vidéo, sukkandiku ci vidéo yooyu, maanaam defar sa chaîne ba développer sa chaîne ba monétiser ko, comprendre nga? Après nag nga commencé defar say contenu bopp. Dinañ la wax tam stratégie yooyu mën a def yoo xamante ni di nga mën a maanaam jël ay chaîne YouTube, defar ko, di ko monétiser, mu nekk chaîne yoo xam ne day monétiser dëkk yu développé yi, pour nga mën a bénéficier wu ci li nga xamante ni moom mooy revenu yi nga xam ne am na ci dëkk yooyu, nga xam ni mooy revenu yi gën a kawe, nga mën ci profiter. Yooyu yëpp dinañ ko si def, incha Allah rabbi. Bu ñu ko si defee nag, te jotagul dara rek ak yenn astuces yi ak hack yi nga xam ni, parce que bëri na affaire yu sew sewaan yoo xam ni dañ koy trouver ci YouTube des fois te duñ ko mën a jàngale publiquement. Li sa pour bu ñu ko daan def vidéo, YouTube solution lañ koy dugal pour waa YouTube solution bénéficier wu. Yooyu nag moom mënuñu leen lim, yu baree bari la yoo xam ni ay astuces la yoo xam ni dañ ko def, ñi nekk ci biir ñoom xam nañ ko, voilà. Léegi nag koo xam ni am nga yéene am ci accès, nga jéem ci accéder balaa le 30 septembre. Su ko defee 12 000 francs yi ñu ci am moom lañ ci doon laaj, mooy participation, moom lañ ngay joxe. Suñ ko defaraatee tam doo yokk li nga doon joxe, parce que YouTube solution ku ci xas dugg benn yoon ngay joxe, ngay fay, jeex na, à vie la, voilà. Léegi nag bu ñu ko changé dëppale ko jamono, bu ñu yokkee adhésion bi, mooy à partir ñu ubbiwaat ko, ku ci bëgg a dugg, maanaam adhésion bu bees bi ngay joxe. Mais ñi ci nekkoon joxe 12 000 12 000 rek moom loolu lañ yem, du ñu joxe waat dara. Moo tax nag ñu bëgg ko léegi ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi woon ci communauté Galsen Tube bi wala ñu ngi ci YouTube bi, muy Galsen Tube, chaîne YouTube bi moo xam ne nekk te bëri nañu nekk chaîne bi te nekkuñu si groupe bi. Léegi ñoo ñëpp ñu yëgandoo loolu pour bu ko defee kenn du ne ah man de yëgu moon da nga ciy def vidéo nangam, xaw moon da nga koy yokku, maa ngi doon bëgg dugg nangam naa, loolu lañ ciy bañ. Moo tax ku ci bëgg a dugg ak 12 000, Nga intégré ko avant le 30 septembre. Au-delà du 30 septembre, dañuy arrêté li nga xamante ni mooy YouTube Solution bi, def ko refonte. Su paree nag, beneen tarif bu bees lay am. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko def annonce, wax leen ko pour ngeen xam ko, muy YouTube Solution 2.3.0, incha Allah rabbi. Ñi nga am tam affaire marketing ak business, maanaam commerce intéressé na leen, moo xam nga nekk jeune, moo xam nga nekk mag, mais yàgg nga rêvé am sa business bopp boo xamante ni peut-être yaa ngi ñuy suivre mais ubbiwoo chaîne parce que YouTube bi daal dese nga jéggi sa bopp, mais peut-être business gis nga sa bopp, muy jaay ak jënd ak yeneen stratégie yooyu. Am na chaîne boo xam ni fas yéene nañ transformé nañ ko, fas yéene ci def li nga xamante ni moom mooy ay business. Ñu ngi ko tuddee Pape Mor Lo idée de business. Voilà, foofu dinañ foo ne incha Allah rabbi li nga xamante ni moom mooy yeneen façon yoo gën a mën a gagner xaalis utiliser internet. Soit nga am budget bu mag pour démarrer, di nga ko mën a utiliser. Dinañ sóoraale tam ñi nga xam ne amuñu budget bu mag. Yow mun nga am, nga yor sa 50 000 wala sa 100 000 francs wala 75 000, nan ngay fexee ba 100 000 francs yooyu nga créer ci entreprise ba pare wëlbatiku, maanaam am ci ay produits ba pare di jaay. Dinañ ci wane tam stratégie ñi nga xamante ni dañu bëgg di def commerce, di jënd Chine di indi Sénégal di jaay, maanaam nan la ñuy tànnee ay produits pour yu baax fii mën yu rentable fi nga mën ko jaay, nan lañ koy tànnee ci plateforme bu mag boo nga xam yéen ñëpp xam bu ñu nee Chine rek Alibaba ngay wax. Voilà, nan nga fay defee sélection pour wër ay produits yooyu, nan ngay xamee ni jaaykat yi fiable nañ, fiable, et cetera. Ak tam lépp solo, nan nga koy mën a jënde foofu en gros, indi ko fii Sénégal di ko jaay pour mën ci am dara. Business boobu nag waa ci chaîne YouTube boobu dinañ si ñëw, muy Pape Mor Lo idée de business. Waaw, boo ko tàppee ci YouTube bi di nga ko gis. Dinaa def tam lien chaîne bi ci suuf description vidéo bi. Képp koo xamante ni business intéressé na la, maanaam e-commerce intéressé na, parce que bu ñu nee business dafa ubbeeku, mooy def mooy moo ëmb loolu yëpp, mais plus précisément e-commerce, maanaam ngay jaay utiliser internet pour di def commerce, comprendre, intéressé na la, mun nga abonné foofu. Dinañ fa ñëw ak ay contenu yoo xam dina la intéressé. Maanaam dinañ ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Facebook business bi nga xam ni yëpp moo nekk autour Facebook, parce que dañ naan Facebook, Facebook, ñi boost Facebook rek la ñuy xam, mais Facebook ci boppam business boppam la boo xamante ni loolu tam dinañ si ñëw incha Allah rabbi. Li nga xamante ni moom mooy tamit dropshipping, da ngeen yéen ñu bëri seen dégg nañ ko, am ñoo xam ne sax xam nañ ko. Voilà, ñu si bëri nag peut-être pour adapter ko fii mooy nekk problème. Dinañ wane stratégie yoo xam da ngay mën def dropshipping, mais dropshipping version Sénégal lay nekk. Waaw, parce que ñi def formation dropshipping ñu si bëri ay tubaab lañ, te seen environnement ak seen milieu commercial ak seen réew yi ni mu tëddee, noonu la ñuy defaree seen i programme ak seen i formation. Loolu nag dafay indi jafe-jafe, muy boo suivre formation yi ba pare doo mën ñëw adapté ko fii Sénégal parce que réalité bokkul. Voilà, réalité yi bokkul. Léegi ñun nag dinañ def dropshipping boo xamante ni dropshipping la boo xam Sénégal lay nekk. Nga mën a def système boo xam da ngay mën a utiliser Orange Money ak Wave di encaisser sa xaalis. Mu nekk système bu efficace boo xamante ni ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Boobu nag dañuy sukkandiku, après da ngay mën a am plateforme yoo xam yaa koy defal sa bopp, sa propre site internet bopp, nekk sa boutique, nekk sa marché, nga koy mën a utiliser di ci def sa ay produits di jaay. Comprendre nga? Moo xam am nga produit, moo xam amoo produit, moo xam am nga budget bu am xaalis bu bari, moo xam amoo budget bu am xaalis bu bari, maanaam façon boo munti nekk rek, même bu fekkee par exemple tey yow da ngay soma yoroo dërëm sax, voilà, dinañ la wax stratégie yoo mën def ba commencer à partir d'aujourd'hui, commencer maanaam di liggéey, di mën a am xaalis ci nga xam mooy internet, parce que internet yaatu na. Li may wax tout le temps rek, ba may soog commencé ubbi chaîne bi di si jàngale nu ñuy gagné xaalis YouTube, 2019 la woon. Li ma doon wax mooy lenn, mooy xaalis bi nekk ci YouTube bi dafa bari, ay multi milliards la de dollars moo nekk ci YouTube bi. Bu nee internet nag moom ay trillions wala ay billions ngay wax moo ci nekk de dollars. Loolu nag tubaab yi ñu ngi ciy profité bu baax a baax, surtout américains yi. Voilà, africains yi tam ñu ngi ciy commencé profité, mais ñun Sénégal gi des na niñ ci war a profité wee. Loolu taxoon ñu ubbi chaîne bi di Galsen Tube pour di jàngale nit ñi nan la ñuy mën a xamee ni sa téléphone bi nga yor di seetaan ci internet yaa ngi permettre ay nit ñuy gañ xaalis. Yow pourquoi pas yow it nit ñooñu mën la permettre nga gañ xaalis. Voilà, mooy yaa ngi dugg ci ay site internet, ay page di xool, di surfer, yaa ngi seetaan ay vidéo ci YouTube, yaa ngi défilé profilu Facebook di xool, yaa ngi seetaan ay vidéo TikTok. Loolu yëpp ngay seetaan, plateforme yooyu ñu defal la nga ubbi si compte gratuitement, mën a am accès ci contenu gratuitement. En contrepartie, maanaam ñooñu mi ngi mel ni télévision, da ngay seetaan TFM wala nga seetaan RTS, kenn fayeeku la, bokkul ak canal nga xam dañ ko crypté di la def abonnement. RTS doo fay dara, Walfadjri doo fay dara, TFM doo fay dara pour seetaan ko. Mais en contrepartie Toog boo nga toog di ko seetaan, ñoom ci la ñuy fayoo ay nit, ay ñu tudd leen ay annonceur, muy entreprise wala particulier yi def publicité, ñu fayeeku leen ne leen: ah, man kat am na ñu bari ñu may seetaan, léegi bu ngeen ma fayee ma jël seen produit bi wan ko ñoon, xëy na mu intéressé leen. Jeex na. Yow c'est que yaa ngi seetaan TFM, fayoo dara, mais TFM dem benn gis benn entreprise fay ko ay millions, jox ko benn spot bu une minute wala 45 secondes. Heure bu defee journal ba pare wala avant journal, mu jàllale ko, yéen ñëpp ngeen gis ko, million personnes yi seetaan TFM ñëpp gis ko. Ñooñ dina sa am ñoo xam ne produit bi intéressé na leen, ñu dem jëndi ko. Léegi ñëppay gagné, TFM dina gagné xaalis, comme yow consommateur bi tamit, maanaam wala tam utilisateur bi, parce que consommateur dafa terme bi dafa xaw a voilà péjoratif. Voilà, yow utilisateur bi tamit gis nga produit yi peut-être intéressé na la, te buñ ko wane woon si télé bi doo ko gis, nga gis ko dem jënd ko pour utiliser ko. Entreprise bi tam doxale na, parce que tamit moom dina am retour sur investissement, parce que fay na publicité, nit ñi gis nañ publicité bi, ñëw nañ ci moom jënd. Ce qui fait que cercle la boo xamante ni ñëpp mën nañ ci gagné. Loolu tam moo nekk ci internet, c'est la même chose. Jeex na. Lenn si télé yi mënul woon am, loolu la internet sax gën a mën a am. Man mën naa nekk sama vidéo bi ma def nii di wax ak yow ni, yow peut-être mën na am yaa ngi nekk Sénégal di ma seetaan, peut-être yaa ngi nekk Chine di ma seetaan, peut-être yaa ngi nekk États-Unis di ma seetaan, peut-être yaa ngi nekk Espagne, wala yaa ngi nekk Maroc, wala yaa ngi nekk Gambie, wala yaa ngi nekk Mali, Mauritanie di ma seetaan. Comprendre nga? Est-ce que su fekkoon du internet, man mii man mën naa toog sama kër nii, toog sama studio nii di def sama vidéo, maa yow nga nekk Chine di ma seetaan. Même su ma demoon TFM wala RTS ma fay leen publicité, du ñu am capacité wanal moom ñëpp ci àdduna bi. Mais à travers sama téléphone, sama connexion internet, accès internet, vidéo bi def naa ko, yow yaa ngi may seetaan ni te peut-être nekkoo Sénégal. Te loolu avantage la ak opportunité boo xam ne internet daf ko indi. Te loolu mooy li gën a tuuti ci internet li mu ñu indi. Wan nañ leen depuis 2019 ñi ngi jàngal YouTube. Ñu bëree bëri jàng nañ ci, mokkal nañ ko, bay jàngal YouTube sax, bay defar ay chaîne YouTube, ay nit ñu leen di fay. Ñu bëri bëri ñu ngi ciy gagné xaalis, parce que xam nañ ni lekkete yow seen téléphone bi ñu yor ni mën na nekk business boo xamante ni mën nga ci fayeeku salaire boo xam ni fonctionnaire yu bari duñ ko fayeeku. Parce que fii fonctionnaire yi fii fayeeku 700 000 wala 800 000 wala 900 wala 1 million wala 2 millions, maanaam du ñëpp, du latewul. Fonctionnaire yu bari peut-être am nañ salaire yu baax, mais ñi ci egg 1 million bëriwul. Te youtubeur yu bëri ñu ngi fayeeku loo xam ni jege na 1 million wala mu ëpp ko. Te grâce à seen contenu yi ñuy def, utiliser internet pour mën a am visibilité. YouTube utiliser tamit nit ñi nga xam ñi ngi seetaan say vidéo, fayee koy annonceur di dawal publicité yi ci sa ay vidéo, liñ leen fay ñu ci jël seen wàll di la jox sa wàll. Yow tamit, yow nga yaa produit contenu yi, ñoom ñoo moom plateforme bi. Aussi simple que ça. Léegi nag dañ ko gën a bëgg yaatal, ñi nga xamante ni mën nañ utiliser YouTube, c'est bon, ñu dem topp Galsen Tube. Galsen Tube boo ko toppee, nga yor téléphone, nga yor ordinateur, di nga xam ni ngay commencer à partir de zéro. Da ngaa toog rek xalaat ni man kat dama bëgg bi seen YouTube, foofu lañ ko démarré. Voilà, nga toog xalaat dama bëgg seen YouTube, lan nga war a def, foofu lañ ko démarré ba nga dem ba monétiser chaîne bi, bay fayeeku par weer, di encaisser, di jël xaalis mu nekk xaalis léegi nga téye. Processus boobu yëpp jàngale nañ ko si Galsen Tube, jàngal nañ ko ku yor ordinateur, jàngal ko ku yor téléphone. Voilà, kon yaakaar naa leer na. Peut-être foofu ñu fay def léegi peut-être gën a motiver nit ñi lay nekk, ak su amee ay mise à jour ñu développé ko, bu amee yu bees yu YouTube, xam nga toujours day changé, bu amee yu changé ñu jàngale ko, wala léegi ñu jox fay astuce, wala peut-être ay top secret yenn chaînes yi ñu bëgg nit ñi imiter ko, ñu ñëw jàngale ko. Mais li nga xam ne mooy yax bi moom, yaakaar naa jàngal nañ ko ba xam ne ku mën a ku suivre Galsen Tube di nga ko mën a xam. Léegi nag e-commerce moo jot, muy lan? Nit ñi nekk ay businessman, jeunes yi créer ay entreprise, maanaam di business ci internet, di am xaalis. Loolu nag ci chaîne bi nga xam ni lien baa ngi ci suufu vidéo bi, foofu lay xewee incha allah rabbi. Muy chaîne boo xam ni chaîne actualité loolu def information ak ay buzz ak yooyu, mais ñu transformé ko nag léegi pour def ko chaîne business, e business, e-commerce, dropshipping. Maanaam loo ci gañewul ci internet rek ci yow la, yaa xamul fi ngay jaar, wala nga jël sa temps di ko perdre ci internet. Mais internet lépp loo visé ni mën nga ko si gagné, mën nga ko si gagné, parce que xaalis baa ngi la fay xaar. Li si des rek mooy nga xam stratégie yi ngay utiliser pour mën a jël xaalis boobu légalement. Voilà, loolu mooy li si am. Incha allah rabbi nag dinañ si def suñu kéem lay kattan ba maximum de personnes si Sénégal nekk ay auto entrepreneur. Fi ñu koy njëkk a commencé mooy wax la li nga xamante ni fan ngay jaar pour créer entreprise ba pare. Loolu lañu njëkk commencé. Nan ngay def yow nga toog xalaat dama bëgg sama entreprise bopp, fan ngay jaar ba créer sa entreprise? Comprendre nga? Boo créer sa entreprise ba pare nag, léegi ñu commencé yow ba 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 nga mën a nag léegi di gañ xaalis ci li nga xamante ni moom mooy business, muy e-commerce, li nga xamante ni mooy jaay ak jënd ci internet. Loolu ñu dañoo tenir pour wax la ko tey, pour nga xam ko, pour nga préparer si yow mi nga xamante ni e-commerce intéressé na la. Voilà.
Am na yeneen tam méthode yoo xam ne tam ba léegi pour gagner xaalis, sama yooyu chaîne bi nga xam ni wax ma la fa lañ koy def. Voilà, si suufu lien bi nga xam def naa Pape Mor Lo idée de business, dinaa fa def wax ma bi pour ñi nga xam ne xamaguñ ko ñu mën fa abonné tamit. Parce que foofu lépp loo xam ne jëm na ci business yoo xam ni maanaam internet pur et dur la, amul benn produit wala dara booy jaay, mais internet kese la. Am da ngay toog yor sa téléphone wala sa ordinateur kese di si liggéey di gagné, jeex na, doo jënd, doo jaay, doo def dara. Loolu yëpp foofu lañ koy wane ci ay application, ci ay site internet, te ni ñuy defaree site internet information pour mën am xaalis, yan façon site ñoo ëpp xaalis, yan ñoo gën a dox. Parce que bari na ñuy defar ay site internet, mais bu weer dee ay 20 euros lañ ciy gagné, ay 10 euros, ay 30 euros. Lu tax? Parce que internet dafa am lépp a dox, mais dafa am lu dox, lu xaw a dox ak lu doxo doxo dox. Li doxo doxo dox nag ci wàllu information dinañ leen ko wax, li doxo doxo dox tam ci wàllu e-commerce dinañ leen ko wax. Li ci ëpp solo nag, li ci ëpp solo muy li nga xamante ni dafay jëm ci wàllum tamit marketing, parce que tamit booy jaay dafa am loo ci xamante ni wala noonu naa ko dagg foofu. Loolu sax après ci introduction bi may def ci chaîne Pape Mor Lo business bi fa lañ ko wax, parce que mbirum business rek 100%. Kon nañ ko waxee foofu. Courrier yi nga xam ne nag ñëw nañ fi, seen borom war ko jël. Courrier bi si jiitu moo ngi nekk Al Assane Abdourahmane, courrier am ñëw na. Beneen bi si topp Idrissa Diarra. Idrissa Diarra, lumière bi tax sama bëri lu yàgg moo tax quoi. Idrissa Diarra, Aliou Lo. Aliou Lo daa mel ni dafa répété mais ñëwoon na. Ak ki nga xamante ni moom mooy Mortala Joxaane, courrier am ñëw na tamit. Ak Antoine Sarr. Antoine Sarr tam sa courrier ñëw na. Ñii seen courrier ñëw na, après dinaa leen contacter. Mais ku si dégg vidéo bi tam te contacté gu ma la, waa jarul ngay xaar ma contacté la. Après mun nga ma envoyé vocal ko faciliter la sa courrier pour nga mën a valider sa compte AdSense pour mën a commencer fayal. Parce que comme ni nga ko xamee, compte AdSense fii ak validé woo xaalis bi da nga koy séen ci internet bi, ci compte, ci biir compte AdSense ngay gis xaalis bi, mais kenn du la ko transféré. Mais une fois nga jot sa code secret ba validé, après xaalis bi commencé nag dugg sa compte banque. Léeg-léeg sax nit dina fayee ko ba pare def ay gént la, parce que tellement maanaam day yomb ci moom ba mu ëpp. Waaye loolu mooy magie wu internet. Jërëjëf.